Kudul sama yaay, awma kudul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu sama waa abonné yépp, chers abonnés, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane, ni leen heure bu baax baa ngi noonu, toog leen xaar ko, madame Babou ñëw indi leen firir bu nu muut. Di nuyu ñëpp ñi may baaraamu kaw bi tey partagé, ñooñu dul leen musa fàtte. Waaw, tey gis ngeen jën lañ indi, daat koy dagg-dagg yi sew nii, ça autant ñu koy raj ko noonu comme ni ñu koy faral def, tracé tracé yu dijj, daal di bàyyi jën bi noonu mu ne ñu mu déedéet, nii leen ko def tey bi yoon. Daggate ko, daal ci teg suñu marine nii, marine bii nii laa si def, damaa def sama vinaigrette marinade. Waaw, moom laa ciy def nii, marine ko ba mu dugg ko, tegaat tuuti xaar ko mu daal di koy dugg bu baax a baax a baax, ñu daal di doog a commencé jublu ci niñ ko war a def. Waaw kay, gis ngeen ko nii, lii soble la, soble bi day ànd ak suñu croquette, ndaxte suñu firil tey dañ koy accompagner ak croquette de patate. Voilà, gis ngeen patate mi ngi nii, dama ko tey daal koy toj comme kuy defar purée. Moom buñ paree lii dañ koy mélanger ñoom ñaar. Lii mburu bu wow bu buñ koy pane, ndax dañ koy pane. Waaw kay, aha, ñu am fii les épices de madame Babou, moom tam day dem fii. Aha, moom kenn du ko fàtte, macha allah. Ma ngoog fii ñu am suñu kaaneeg poobar, moom it tamit day dem fee ca mélange kii ba. Fii tam ñu dolli ci tuuti ci jën bi. Waa kañ, noonu la nag, xam nga jën dafa lewet. Aha, fii ñu am suñu maïs pour suñu décoration, nen yaa nga noonu, gis ngeen nañ ko daggatee, def suñuy peñe, macha allah def. Waaw kay, fii ñu am ay nen la bu ñuy pane, moom la ñuy utiliser. Ñu am suñuy décoration, mu ngi noonu, poivron vert, jaune, rouge, def suñuy dagg yu baax. Nee naa leen dagg yi ñu ngi ciy ñëw, ñu ngi ci njàng mi. Gis ngeen matériel yi ñu koy daggee mi ngi noonu, ak yi may daggee soble mi ngi nii. Waaw, ñii ñooy samay matériel yi nga xam ne ñoom ñoo may accompagner sama biir waañ. Gis ngeen ak matériel bi. Voilà, dangay dagg-dagg yu baax te doo ci sonn. Mi ngi nii, xam naa par benn benn bu si nekk rek li muy jariñ dinaa leen ko wax incha allahu. Waaw, fii zucchini lan fi am, non, concombre la, concombre cetrioli moom laa am fii, moom tam si décoration bi la, ak soble bi. Lii tamit carotte la, ñu daal koy tey bi ñuy tey pomme de terre bi, moom lañ ko boole. Léegi ñu mariner suñuy jën, daal koy dugal mu sedd tuuti, dañ koy dugalaat fi sedd fi pour xaar tuuti mu dugg ko, ñu doog a commencé saaf. Moom buñ koy saaf dañ ciy wis farine. Waa, gis ngeen, léegi ñu ñëw ci mélange croquette bi. Voilà, mi ngi nii. Léegi def nañ ci épices yi ak li desoon ci marinade bi, moom lañ def fii suñu soble bi. Soble bi nee naa leen poivron vert, jaune, rouge yi laa ci def ak benn doomu soble, céleri, def si nu mu koy waxati, oignon vert ak persil, daa si def tuuti naana, mi ngi noonu. Léegi lii lañ ci ñëw mélanger. Buñ ko si mélanger wee, daal di jël. Léegi dañ koy mélanger bu baax a baax, daal si def, gis ngeen, benn nen, mi ngi noonu. Soo xoolee ni kii bi dafa no dafa ndoxe, maanaam sa compo ni nga composé, composant bi dafa dangul daal ba nga xamante ni day am ndox, ndax xam nga soble bi moo tax soble bi warul bëri. Benn doomu soble laa si def, mais xam nga poivron yi day am ndox ak yooyu, léegi warul tooy daal. Mais boo seetloo ni dafa tooy, nga xëpp ci tuuti farine wala ci mburu bu wow bi tam mën nga tibb tibb def ko si, maanaam chapelure bi nga war a panewee, parce que dañ koy pane. Pane bi tam ku mu neex nga pane saaf wala nga pane daal di def ci sa four. Gis ngeen mélange bi, moo xoolee nii mélange bi dafa xaw a tooy ba tey, mën nga koo dànk nii sax, mais dafa tooy. Di jël sama loxo pour mu gën a mën a kii, nga xam fu kii bi yem, parce que boo li may faral di wax, boo solee gant wala nga yore kudd bi, doo mën a kii daal, doo am touche pour xam li ngay defar nu mu kii. Leneen dañ ci xëpp tuuti chapelure wala farine rek, comme bii moom a jege, mën naa ko see def ni. Voilà, nii la. Waa kay, sama togg tey nag maa ngi koy yekkal ah.
Momi Silla. Momi Silla moom laa koy yàkkal, sama fans boobu, kooku nga xamante ni day toog rek di xaar heure bu baax bi. Momi Silla ca Sénégal, macha Allah, di ko yàkkal ni ko tey moom reer bi yow yaay borom, jëlal nga yàkkal ku la neex, joxal monsieur mu reer ba suur, macha Allah. Ah, nga jox sa famille, jox ñëpp, mais bul yàkkal Soxna Jaara. Soxna Jaara ban ko yàkkalee yow yàkkalu la woon. Kon tey yaa moome Momy Sylla, tey yow yaa moom reer bi, yow lañ koy yàkkal noonu, macha Allah. Voilà, nii lañ koy def. Après ñu ñoom commencé daal di dànk wan leen. Léegi gis ngeen, defar naa benn, xam wan leen na ma koy kiyee pour ngeen mën a kii. Léegi sa loxo yi bu dee dafa takk ba mënatu la kii, dangay ut diwlin nga si laal wala nga raxasu, comme ni ma leen di expliquer toujours rek, nga raxasu daa di kii, daa di ñëwaat. Voilà, ni nga koy def nga comme ku koy dër, même bu la neexee nga def ko ay hamburger. Waaw, mën nga ko def lu la neex. Boo xasee ba mélange sa mélange, gis ngeen ko ni bâton de surimi bi, boo defee nii daal di ko ci lëmës benn loxo bi nag, moo tax xam naa ni duma leen mën a wan lépp. Mu ngi noonu ngay def, dangay ko ci dankaale ba mu kii. Waaw, voilà, benn loxo bi yomb te liggéeyee. Gis nga ni nii nga koy def ba mu egg. Léegi buñ paree nag, ñu koy jaarale ci nen bi, di ko jaarale ci mburu mi. Mais man damay lëmës ba pare, bu ma defaree ba pare dooga nag defaat beneen procédure pour defar, jaarale ci nen bi, jaarale ci kii bi. Voilà, gis ngeen ko ni ñu ko defar ba mu rafet fi ne ni ak benn loxo bee tax li ma leen di wan, mais après dama koy kii ba mu nice, nga daal di teg. Noonu la ñuy def ba mu kii, ñu commencé ñëw ci pane bi wan leen. Waaw kay, mi ngi noonu. Léegi ñu jël nen yi daal di koy battre. Waaw, defuñu ci farine bi yoon, defuñu ci dara, nen kese. Voilà, léegi dangay jël kii yi, gis ngeen kii ñu defar, ma ngi ne kii yaa ngi nii di des te amul surimi, ñu def si kii, ñu def ko boule. Voilà, ma ngoog leen koy def. Dañuy def ci nen bi, defee ci nen bi, daal di def ci mburu bu wow bi. Ama jël kuddu leen koy def. Lu neexee nga dem ko dellu si defaat ko ci nen bi, boo bëggee mu gëna croustillant, gëna dëgër. Voilà, la neexee danga koy defaat nii ci nen bi. Waaw, bu day gëna croquette. Voilà, defee nii daal di defaat ci. Man toujours en général su may pane noonu laay def, dama koy def aller retour, def ko demaat ñëwaat, ba fee day gën a dëgër, ba pare da koy jox volume en plus, day tax mu gën a kii. Def ko nii ba nga xamante ne voilà, mu taq ci bu baax. Après ñu teg, bu dee four nga koy yóbbu, nga def nii sa plateau four, dugal sa four directement, préchauffer sa four. Mais bu la neexee nga saaf ko. Man fi ne nii dama koy saaf, mais dama koy teg nii pour mu bañ a taqaloo, moo tax. Voilà, léegi mama naa leen beneen, mi ngi nii. Nii rek nga koy def ba mu egg. Moom pané la rek, comme ni ngay pané ay poulet, affaire yooyu. Voilà, nga bu dee pat bi dang na, dangay gis du tas quoi. Léegi nga jaarale waat ko ci mburu bu wow bi. Voilà, bu la neexee, bu fekkee ni ñam nga pat bi dafa lewet ci biir nen bi, mën nga ci def ay ingrédients, maanaam ay poivre ak yooyu. Mais man dama ñam pat bi, gis ni xaw naa saf kaani ak xale yi, xam nga poobar beeg yooyu, moo tax defaatuma ci dara, ma def ko ni simple. Mais mënoon naa see def ay épices ak yooyu wala xorom wala, mais gis naa ni yépp yem na. Voilà, nii ngay defaat, nii leen koy def ba yépp bu pare, incha Allahu. Bu pare ñu commencé ko nag daal di saaf. Voilà, bu leen fàtte toujours, boo ko defee danga koy def nii ba mu kii, ba mu gën a formé wu, mel ni ku koy tël noonu. Voilà, ngay mel ni ku koy tël. Boo demee ba santi sa loxo taq, nga dem Raxas ko, daal di ñëwaat ci liggéey bi, sinon rek day yàq, day ñaawal sa kii. Léegi xaam raxas sama loxo, mi ngi noonu. Léegi bu sa loxo taqee nga raxas ko, moo gën gants yi doo xam sa li ngay defar nu mu mel. Léegi ngay def nen, après nga def mburu bu wow, defaat ko ci nen bi, defaat ko ci mburu bu wow bi. Voilà, da koy defaat ci mburu bu wow bi. Voilà, gis ngeen ko ni defee nii, kii ko ci ba mu takk ci bu baax a baax a baax a baax. Mburu bu wow bi tamit mën nga ut sa mburu daal koy dëbbal sa bopp, sinon nga jënd. Moom bay saay su ma fi dajale ay mburu yu wow, dama koy dëbb, mixé ko, di xaar su may pane. Voilà, moo gën sànni bi quoi. Ok, waaw, ñu koy def ba mu yegg. Léegi gis ngeen ko ni defar nañu suñuy kii yi ba pare, gis ngeen ni mu rafetee, macha allah. Waa kay, bismillah, ñu teg suñu diw. Moom daanaka rafetal ko rek la, parce que ñor na ba pare, du leen luñ ci togg. Kon gaz bi dañ koy wàññi bu baax, comme diw bi sens na. Waaw, saaf ko saaf bu gaaw rek. La neexee nee naa leen ngeen def ko au four ku mu bëgg. Au four bi moom moo gën a baax ci wér-gu-yaram, mais saaf bi moo dàq. Voilà, gis ngeen ko nii mel. Saaf ko saaf bu rafet bu yem. Waaw, bañ ko saaf saaf bu ñuul, maanaam saaf bu xëm, ndax bu xamee après diw gi doo ko mën a utiliser waat. Te gis nga diwlin ni mi ngi nii set na ba léegi. Léegi kon dañ ciy daal di ñëw saaf suñu jën yi. Léegi jën yi mi ngi nii, neewoon naa leen dañ koy def ci farine, parce que damay bañ mu kole, jën yi di tas, ak surtout marine bi ci kaw ma bañ ko perdre. Waaw, léegi farine bi moo koy téye. Voilà, mi ngi nii, comme dañ ko mariné woon depuis. Léegi ñu kii, bismillah. Ok, gis ngeen ko ni, ñam leen ko, neex, macha allah. Nee naa leen di ko yakkal tamit sama benn sœur, sama sœur, sama seex, sama nduroo waale, macha allah, Kodou Dramé, madame Sakho, ñu ngi la koy yakkal. Buuru ñaareel yi, nee na moom mooy buuru ñaareel yi, waaye man nangul naa ko ko ndax wóolu naa ko, macha allah, man na booram, macha allah, macha allah. Kon ñu ngi la koy yakkal yow tamit, di la ko may nga yakkala ma si monsieur Sakho. Waaw kay, ak sama ñoom papa, sama ñoom yaay, bu leen fàtte, mayal ma leen si, yakkalal ma leen si bu baax. Waa famille Dramé yépp maa leen koy yakkal. Waaw, mi ngi noonu, duma leen mës a fàtte. Waaw kay, gis ngeen nii la ñuy def saaf. Xaama wàññi gaz bi. Saaf na suñu jën yi ba pare, gis ngeen ko nii. Voilà, jën yaa ngi nii, macha allah. Fi ne nii bu fekkee ni danga kaa teel a saaf reeragoo, mën nga kaa dugalal ci four pour booy tàngala mu croustillant tuuti, ndax ak farine bi gis ngeen da koy jox benn texture bu rafet, bu pare dafay croustillant. Léegi fii ñi ngi defar suñu soble, sauce soble. Voilà, soble bi dañ ko dëbb ak moo ko kaani bu vert bi, mi ngi noonu. Boolu soble bi dañ ko dëbbee, mooy comme bi ma leen doon wan sànq. Waaw, xam nga rek liggéey bi moom il faut ñu ay matériel yoo xamante ni daf ñuy gën a yombalal suñu liggéey, mu gën a gaaw. Voilà, daggkaay yeeg yépp, nee naa leen yooyu yépp incha allah démonstration yeeg yépp dinañ si ñëw. Ku ko soxla it dangay dem ci sama kër yaay Aba, kër gi ak li ci biir, macha allah, moom mooy xewale bagage yi baax yi, machine yu baax yi nga xamante ni daf ñuy dimbali si suñuy togg, ak bépp matériel boo xam daal jigéen dina ko soxla si biir këram, mbaa ci waañam, mbaa fu mu doon ci kër gi en général. Baax na, ñu ñëw ci yàq bi. Waaw mbokk yi, xarit yi, gis ngeen ko, sama abonné yi, yéen a ngi toog di xaar heure bu baax bi. Waaw, reer ba pare na. Aha, fii ci biir Mouba Gastro Food, macha allah, macha allah, macha allah, la xawla wala quwwata illa billah. Ana borom reer yi nañ ñëw tey. Moom boo leen gisee ni ma décoré nii, Pour wan leen benn méthode boo xam te ni c'est très pratique, mun ngeen ko def. Comme par exemple nga am sa table, bu fekkee danga sa table dafa xat, maanaam yoroo table bu mag daal, léegi mun nga ko def, nga créer def ko à deux étages. Waaw, yaa xool bu la neexee deux, trois étages bu la neex. Waaw, R+2 mbaa R+3. Gis ngeen ko nii suñu présentation. Nee naa leen décoration yi, wan naa leen machine yi sànq. Gis ngeen ko nii ñu defar suñuy peñe comme ni ma leen ko waxee woon sànq. Waaw, mi ngi noonu. Gis ngeen ko nii fii suñuy vinaigrette lañ def, mi ngoog dagg suñuy concombre. Léegi ñu am benn saladier boo xam en forme de coupe la. Mi ngi noonu, gis ngeen dafa am kii nii, forme de coupe la. Voilà, sinon boo amul genre yu mel nii nii, parce que yi man en général salade de fruits laa ci def, mais am na façon vase tamit yoo xamante ni nii la mel. Boo amee vase boo xamante ni yaa ma gën a xam, set na, amul benn xetu parfum wala dara, mi ngi noonu. Vase bi mën nga ko utiliser comme nii. Soo ko amul nga am benn kaas. Boo amee kaasu coupe yi comme genre kaas yi nii, voilà, bu la neexee te mun nga ko. Mais su ma defoon ak kaas bi dafay xaw a gàtt, mi ngi noonu. Mais ba tey teewul baax na, mun nga si créer say étage. Voilà, comme fii nii am nañ alsatine yi, comme di leen wax alsatine yi tamit yi ñuy teg pour yëkkati def say étage ba mu baax. Yooyu kër gi ak li ci biir am na ko. Mayit maa ngi fa commandé benn, war koo jël, ñu tëj ràpp dëkk bi, moo tax ma def sama création nii. Waaw kay, léegi damay jël plate bii daal di aj ca kaw mu toog. Waaw, voilà, gis ngeen ko nii, nii laa créé sama étage. Waaw, rez-de-chaussée bi nga teg fa say crudité, aha, verdure yi mi ngi noonu ak suñuy marinade, daal di teg la ca kaw nag, mi ngi noonu. Gis ngeen plat bi mi ngi nii, croquette yaa ngi nii, ànd na ak ginaar, am na yàpp. Su ma neexoon fi ne def ko ak ay yàpp, wala nga def ko ak ginaar, mbaa nga waaw defar sa michu bu baax daat ko ci accompagner, def suñuy sos soble nii. Waaw, nee naa leen duma jóg te du di leen ko wax mukk, moo di bagage yi baax yii. Waaw, wow, boo bëggee créer say étage, boo bëggee def lu la neex, lu la saf ci bagage yi, ma nga ca kër gi ak li ci biir. Waaw, daw leen gaaw, suñu yaa aba di ko xéewale, mi ngi nii, macha allah, di ko yàkkal ñépp nag. Di leen wax comme ni ma doon wax sànq rek, ñi ma ko beral tey moom sama ñaari sista waa laa ko may, muy Mominatu Sila. Moomi jëlal, yaa moom reer bi, macha allah, yaag monsieur ngeen lekk mu rees ak jàmm, tibbal ci waa kër gi yépp, macha allah. Mi ngi nii, na rees ak jàmm, yàkkal naa la ko ci xol bu sedd guy. Kooku nga xamante ni fu mu toog lay toog di xaar heure bu baax bi, di partager, di aimer, di commentaire, di joxe. Aha, mi ngi noonu. Di ko may tamit madame Sakho, comme ni ma leen ko waxee sànq, sama ñaareel boobu, buuru ñaareel yi, macha allah, yàlla na sa jàmm yàgg. Yàkkal naa la reer bi, yàgg sa waa kër bu baax a baax a baax a baax. Di ko may sama cher abonné yépp nag. Waaw, ñoom moom xam nga chaque jour tamit ñu may leen si. Waaw, mais toujours nag day am ñoo xam dañ leen ko koy jagleel. Kon mi ngoog seen reer ak noonu, na rees ak jàmm fii ci biir Mouba Gastro Food ak avec madame Babou.
Ma kudul sama yaay, aw ma kudul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way,